Boo xamante ni rek toll nañ ci di Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam mi nga xamante ni elle n'est plus à présenter. Je pense que fii moom këram la, ndax ay doomam, ay jarbaatam rek ñoo fi nekk. Moom mi nga xam ne moo di Mame Diarra Fam, di suñu soppe, suñu xarit, suñu wayjur, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ahlan wa sahlan.
Waaw.
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di ziar. Plateau bi damay commencer ci yow Salma Ibrahima Fall. Di la félicité waat en tant que nouvelle épouse, nouvellement mariée. Mariée avec, comme mariée, ñun bu ñuy nekk mag, bu ñuy nekk xale, dañ doon marié avec celui qu'on aime.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf. Kon yàlla na Yàlla def ci xéewal. Ma laa nuyu.
Amiin.
Di ziare aussi suma doom ji Ngone Saliou mu Sëriñ Saliou Diop.
Waaw.
Waaw, kooku sim di sama doom nag. Ndax ku bëggul a màgg doo doon xale.
Wér na.
Te wax dëgg Yàlla, su ma digganteeg yéen yàgg na. Mais dañ may fekk ginnaaw raay boobu la ñuy gën a nekk xale, mook faat, mook xale First John.
First John.
Vraiment, à chaque fois événement bu ma am, dinañ bàyyi seen lépp ñëw. Nekk ay xale. Tey Yàlla may ko borom kër bu baax, muy sama goro boobu. Nga xamante ni neexal na ma ba sama xol bi neex.
Ah, mu ne sa doom ji coppet.
Waaw, mu coppet yóbbu.
Brodo boobu kay gaan.
Brodo bi. Xam nga lu ma leen tuddee? Groupe coppet yóbbu laa leen tuddee. Ah, maa nuyu nag koo xamante ne kenn la ci man. Moom bu toogee fii day mel ni man maa fi toog. Parce que Yàlla def na ni ci li ñuy wax, Yàlla daf koy jaarale yenn saa yi ci xalaatam, muy suma conseiller en communication, di Cheikh Oumar Talla, di seen chroniqueur, di xale bu baax, di xale bu yiw, di xale boo xamante ne biñ ma ko dénkee ak léegi, di sama jëkkër aussi, sama amoro la, parce que li rivalu Wally Seck la. Donc du coup ma kaa nuyu bu baax a baax, muy doomu Pikine bu mag bi nga xamante ni fu mu toog sagal Pikine. Mais xam naa plateau bi mënoon na dëgër tuuti, parce que man su ma defee benn émission damay raar. Xam nga day métti trop, mais Yàlla dafa def koo xamante ne dañu bokk ku ñu bëgg. Yàlla boole ma ak moom ci gént. Muy nit ku baax, di kilifa diine bu mag, di afis, di alim, di nitu Yàlla, muy Cheikh Mamour Insa Diop. Yàlla soppaloo ma ko, ma bëgg ko, di ko gis ci fanam yu ne. Bi ma xawee tabje mënumaa ñëw, Pape Ousmane Cissé daf ma woo ni ma ñaan naa la ko ci barke Cheikh Mamour Insa. Ma ne ko may naa la ko ci barke Cheikh Mamour Insa. Donc may nuyu bu baax Pop, moom aussi ci plateau bi. Di nuyu kilifa kër gi, xam nga, di ko ziyaare, di ziyaare ñi nekk ci kër gi yëpp. Waaw, di dal nag ci émission bi, nuyu Sénégal comme ni ma koy defee chaque fois. Waaw, ku xeebul sa noos di noos.
Waaw, kenn dàkku la noos.
Man ni ma def, Yàlla def na ma ko ba pare li may wax, te Yàlla du may di nangu.
Déedéet.
Wallaahi.
Te Sénégal ni ñu ma bëggee ak fi ñu ma teg, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla fayal ma leen.
Amul njëkk.
Lu ma fi wax, Yàlla na leen jariñ.
Amiin yaa rabbi.
Lu ma fi wax, Yàlla na jëriñ Sénégal. Su ma juumee ci déjà présent nañ ma commencé baal, parce que wax dafa yombul, wax jafe na. Maa ngi nuyu ñëpp, kilifa diine, kilifa aada. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey nag du vert sur du rose.
Waaw, am naa tuuti rose, pënd tuuti vert. Yaa ma gën a naw, yaa ma gën a naw affaire Pikine, Pikine nii.
Waaw, pikinité bi rek day.
Waaw, affaire Pikine nii, xam nga.
En tout cas c'est joli, c'est très beau. Alors Ngoné Saliou, Ajaratu, gis nga suñu yaay tey fi mu génn de.
Ah waaw, noonu la de. Fa la yaa génn sax nag.
Waaw.
Yàlla dogal na fa daan génn, dafa génnati.
Waaw, génnati.
Génnati na. Maa ngi nuyu waa 2024.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Tey 2024 nga gonte.
Waaw, 2020, ay waay. Nu may def, danga maa traumatisé.
Ah waaye nag wax dëgg Yàlla boo ko defee.
Est-ce que du àq kooku moo ma daal kooku?
Non, day toog sax moom, waaye gaa même ak mun laa dal moom, ndax moom mbay demal nga toog, noonu lañ ko naan suba demal nga toog. Waaye li nga def du ma mën a bett.
Ah. Ndax lan?
Ndax tey njaayeen li ñu def ci àdduna.
Dëgg la de. Mu ne ko la séance est
levée. Ci li doog a commencé.
Naa ne ko non fermé.
Wuy ma, tey njóobe ni am na bu fay naan kan koor gi teel naa def effet.
Teel naa def effet tey moom, njóobeen yi am nañ
Ah, tey njóobeen am na, da ngeen koy nangu rek. Tey moom ku sant Jóob rek na nga jubilé. El Malick tey koor gi da ko teel a jàpp, yow 10 heures nga levé séance bi. Te fekk yaa ngi soog a ñëw.
El Malick ñu ngi koy ziar.
Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ziar Alburax. Wax naa ko sànq, nee naa ko Njaay defati ngeen de, comme yéen chaque at ngeen def. Bi pa comme Njaay Dragon am na, Njaay pilote am na, bi Njaay koor la.
Njaay assemblée.
Njaay
Njaay assemblée.
Maa ngi leen nuyu Salma, ah, am mbégte tey dalal suñu yaay. Moom Yàlla def na ne dañoo bëggante man ak moom. Wax dëgg Yàlla dañoo yàgg, te wax dëgg Yàlla ba mu nekkee nii ba léegi changé wul. Saa boo ko woowee téléphone di nga ko jot.
Dëgg la.
Saa boo ko message dina la tontu.
Surtout.
Waaw, kon nit moom ku la yëg rek moo la sonal. Ku la yëgul sonal la. Cheikh Omar Talla, maa ngi lay nuyu.
Alay fay.
Borom Pikine.
Ana broda?
Broda mu ngi fi rek di baax gaay. Broda bi samp na.
Teg fa teg na.
Teg naa ko, teg fa jeexal.
Teg fa jeexal.
Mooy sa teg fa jeexal.
Macha Allah.
Broda bi dinañ def recours de.
Recours.
Ginnaaw broda bi day nappe.
Oui, ma yóbbu ko ba Suprême.
Baax na.
Te booy dox li nga wax nii Booy dox day xool say arrière.
Broda xool ma bu baax yow broda. Broda, xool ma bu baax yow.
Xamee na la.
Mafia bi laa lay indi.
Moytu génn ci biir.
Waaw, xaaral.
Xanaa muus sa jëkk sa jabar.
Yow mucc nga, ku bokk ci man mucc nga.
Jeex na, am nga dafa am lu la may chance nag. Nuyu naa la bu baax, nuyu Alaaji. Temps yi nag li ngay sañse moom, macha Allah. Audit bi doo ci génn de. Moytul aw di aéroport dang yi boo koy sol di fa dem. Acca keek aloko nga bëggoon jëndi tey. Maa su jógee ca nees ba, ñu ne ko nees mu ne day jëndi acca keek aloko.
Laali air Côte
Agent bi ne ko ba tey doo dem. Nuyu naa internet yi, nuyu waa Régie, di nuyu madame Fall bu baax, madame Fall transfert, maa ngi koy nuyu.
Madame Fall suñu xarit bi.
Ami Aïdara depuis la Côte d'Ivoire moom tam. Est-ce que du Ami Aïdara moom la suñu ndaw waa ji bëggoon seeti? Ami Aïdara suñu xarit bi nekk Côte d'Ivoire.
Dëgg, xam naa jaare fa dem ba Suisse it.
Waaw.
Fekk fa beneen
Ami Aïdara bi nekk Suisse moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suñu internet yëpp. Ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, di nuyu tey moom njaayeen yi laa may émission bi.
Njaayeen yi ay Waaw, mën naa ne loolu am na solo bu baax a baax.
ak faaleen yi.
Alors Pa Ousmane, tu es bien habillé, super bien habillé sax laay wax. Waa lii lan la nii?
Yow laay accompagner.
Man ngay jàppale.
Xam nga tamit ak suñu soppe bu mag bi war ñu seet si tey.
Waaw, Mame Diarra Fam.
Te xamoon naa ne fu mu jaar dina jaar.
Day def, moom def kat la.
fu mu jaar nii Il fallait que ñu dalal ko. Ah, maa ngi lay nuyu Salma.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di la ziar bu baax vraiment, di ko dalal moom honorable député Mame Diarra Fam. Maa ngi naan sax su ma ko njëkkoon jël kàddu fi mu jaar fii fa laay njëkkee ak moom.
Wallaay.
Ne ko jërëjëf. Ndax damaa toog dégg ni mu ñëwee kër Cheikh Mamour Insa Diop. Waaw, affaire bi ma kontaan ci, may fexe nu ma def ba jot ko. Jamono yooyu nag xam naa mu jafe woon pour ma jot ko. Ne ko jërëjëf. Ma gis mu posté ko ci page Facebook am. Wax lu baax yi mu wax ci sëriñ bi yëpp. Wax laataa sax loolu doon ko gis comme ni mu ko waxee nii ci gént. Dem gis ko aussi feddaliwaat loolu ci moom. Daanaka jour bi mu fay dugg sax jafe na ñu xàmmee ko. Démb bi ñu ci waxtaan mu naa ma loolu jafe na sax mu dal ma. Ah, ci nit, ndax man fu ne pratiquement dem naa fa ci àddina, ku ne toog naa ak moom. Mais effet bi ma am bi ma toogee Cheikh Mamour Insa, loolu jafe na mu may dal.
Faral di am.
Waaw, nga xam ni loolu mbiru Yàlla la. Waaw, te man gëm naa ni nit ku Yàlla dig jàmm ak mbaax ak tawféex rek mooy gis jëmm jooju am yëg-yëg boobu ci moom.
Xam nañ ci dara.
Waaw, Cheikh Mamour Insa, waaw, kooku Kooku leneen la.
Loo ci wax rek des na ci.
Kooku nit mënu wax ci làmmiñ.
Dem nañ fa mu ñaanal ñu te mangoone mii. Je pense que mën nañ ci Waaw, mu dàbbali.
Waaw, war nañ faa dem nag. Waaw.
Parce que samp bu ñuy wax dañu war a gën a samp.
Parce que dañoo dem ñaan, génn ñu ñaan la. Ñu toogaat tuuti ñu ñaanaat ma. Kon war nañ fa demaat.
Billaay ñu naan Yéen xanaa da ngeen di teggi natt, fekk ab kilifa ñaanal nañu.
Kon da leen branché.
Ah.
Day branché.
Racole bu la teg de.
Ngi noonu. Waaye moom gëm naa ne da ci am jagle moom.
Kenn du moom.
Waaw, macha Allah.
Waaw, Mame Diarra Fam, man gëm naa ne da ci am jagle, ndax nit koo gis ci gént dajew ak moom.
Dëgg la.
Naan man de xaw ma nan laay def ba dajeeg moom, mujj mu naan xam naa ne de sama dajeeg moom de lu yomb lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa ko nii nii rek ci woote, xam naa ko, xaw ma ko, jox ko numéro mu woote, ñu ne ko bu la neexee ñëw tey wala suba.
Macha Allah.
Noonu mu xëy ñëw nii. Nga xam ni loolu jagle la.
Moom bu la neexee ñëw léegi.
Waaw, bu la neexee ñëw léegi.